Salaam la famille, comme ni ñu koy defee saa su ne, di dox ci seeni waaw, di bàyyi seeni tere ak FTV. À chaque fois dañuy bëgg loo xamante ne nii daf leen di kontaan loo, daf leen di bégloo, daf leen di gën a jëmaleloo ci kanam. Gis ngeen ko nag ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi nii actuellement, fan yi ñu nekk moom dafa sedd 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 tellement ba luy nuroog naaj sax mënuñu ko am, mais aussi mënuñu ñàkk a toog te tamit defuñu vidéo pour dugal ko, parce que actuellement ku nekk xam na li nga xamante ne nii mooy buzz bi nga xamante ne nii moo nekk Sénégal, muy actualité bi nga xamante ne nii moo nekk Sénégal. Ah, dëgg dëgg, comme niñ koy defee saa su nekk, nit ñi ñu ngi naan ñu waaye yéen FTV, lan moo tax yéen tamit defoo leen ci seen xalaat? Defe naa fan yu mujj yéene dugaloon naa benn vidéo pour sànni ci sama xalaat que ne maanaam nañuy bàyyi ñuy jaxase artistes yi, parce que maanaam ñoo xamante ne ñoo bokk mbana, ñoo bokk fi ñuy toggee, ñoo bokk fi ñuy lekkee moom. Ah, man defe naa ne li gën mooy ñu fexe ñuy xool maanaam ni ñuy jubóowee nekk benn, ndax kenn du werante. Képp ku ne Wally Ballago Seck, sa xel dem ci Thione Seck, sa xel dem ci Thiat Seck, sa xel dem ci Ousmane Seck. Ñooñu maanaam damay wax ne bu fekkoon way dañuy joxe coupe, ñooñu dañ koo mérito. Ah, du mën a nag Sidi Diop mérito wul coupe, déedéet, ndax Sidi Diop xale bu mën a way la, macha Allah. Mais dama lim ci côté famille waykat. Ah, bu ñu jugee foofu, Thione déggal Wally Ballago Seck, son bu bees bi def naa ci TikTok, Sidi Diop def naa ci TikTok. Su ma paree dinaa leen ko jàllaleel, ngeen déglu son yi bu baax. Ah, wax dëgg Yàlla aussi, à ma part personnelle, damay encourager Sidi Diop, parce que xam nga lu tax? Dëgg dëgg ku mën a way la Sidi Diop. Ay son boo koy déglu da nga ciy jàngat bu baax. Te it macha Allah, Sidi Diop fenn laa ko condamné, mooy que ne wartoon wax naan ceebu jaaga dàqul sama ceeb. Ku xam jaaga xam ne jaaga mooy yaayu Wally Ballago Seck. Sénégal ba mu daj, jaaga rek ngay dégg turam, xam ne mooy yaayu Wally Ballago Seck. Sidi Diop, foofu da nga juum, parce que waroo woon a dugg ci gaaruwaare, waroo woon a dugg ci ay affaire yoo xamante ne yooyu daf lay ñàkkal fayda, ndax jaaga defu la dara. Ceebu jaaga bu dàkkul sa ceeb it, wax dëgg Yàlla, jaaga defu la dara. Comme yow boo doon karaas, mënoon nga karaas ak Wally Ballago Seck man, ndax maanaam ay jeune ngeen te tollu ngeen ci karaasante, ndax lépp loo gis maanaam muy way, muy football, muy modèle, lépp loo gis bu amulee concours du neex. Il faut que mu am ay karaasante, ay waxante, ay jàppante, mais tamit lépp nañ koy teg ci respect. Bu ñuy génn maanaam ci gaaru respect. Foofu moom juum nga, juum nga, juum nga. Te bu fekkoonte ne sa encourage nañ wax ak yow, nga dem kër Wally Ballago Seck, nga baaro ak jaaga, ndax jaaga defu la, waxu la. Wax dëgg Yàlla, jaaga ku ko xam ku ne xam ne maanaam moom luy defal lay def, luy boole lay def. Te jaaga ku ko xam-xam ne ku maanu la, ku gëm Yàlla la, ku tranquille la. Comme am na loo xamante ni waru ci woon a dugg. Aussi tamit ma lay gën a encourager, Sidi Diop, nga gën a xam sa bopp, nga gën a xam fi ngay teg sa tànk, nga xoolaat maanaam sa biir équipe, ndax defe naa way boo ko bindee war nga ko xalaat, xool texte yi, xool dialogue yi. Te defe naa booy dem di dugg studio tamit, sa ménagère day ànd ak yow wala sa encouragé. Comme loolu waroon nañ ko xool ne la ne déedéet, lii duñ ko dugal, ndax bu du dara respect la bu ñuy jox jaaga, ndax jaaga defu leen, waxu leen. Waaw, man daal foofu laa gis maanaam fautif, foofu laa gis erreur. Ah, ma bëgg rek maanaam ak ku mu mënti nekk, booy karaseti nga la ngir Yàlla, yow mi way karasal sa moroom waykat, mais bul tooñ ci yaayam, bul dugg ci famille, parce que loolu du respect, du respect. Te Sénégal ku ko xam ku ne dañ ne Sénégal réewum jàmm, réewum teranga, réewum éducation. Comme nañuy rafetal, nañuy rafetal sama gaay. Léegi dama leen di bàyyi ñu dem xool ñaari TikTok yi ma ci def yëpp, ngeen jàngat ko, ñu ñëwaat. Let's go.
Sil dellu sil du mën nga dara de jarul xas mën a dem a taxa dem mooy te dogu ci oto yi tas wax di ni nga ko déggee jàppe ko noonu ma komp nga ni jamono ji léegi dangay ree ba dee fi ba jëma sori damay bañ guddee wax ci bari na day nuru marine dinañ la feccal reggae tas, dinañ la feccal reggae tas, dinañ la feccal reggae tas, dinañ la feccal reggae tas.
Sa ceebu jaaga munul gën sama penda mbay.
Man duma tontu saaga, sama liggéey mat naa ma xëy. Amira boo King of Dubai, tey noon na la yokk jom. Siri Lalla baayu soxna may baayu Amina. Ku si yaay ndamoo nga yor sa barke baay, liggéeyu ndey añu doom.
Waa sama gaay yi, gis ngeen ko noonu. Boo digloo son yi, maanaam ñoom ñaar ñëpp mën a way, dëgg neex Yàlla, ñoom ñaar ñëpp mën a way. Son bi Wally Seck ànd ak Viviane, macha Allah, son bi jaar na yoon, clip bi rafet na fa tubarkalla, macha Allah. Wally Seck moom ku ko xam xam ko ci sañse, ci yaatu, ci mbaax, ci social. Ah, Sidi Diop tamit ku ko xam xam ko ci sañse, ci way, socialam nag dëgg neex Yàlla mënuma ci wax ndax mësuma ci dégg dara. Te nit ki tamit lépp looy wax rek, maanaam dangay wax sa akulaay bàmmeel. Waaw, xaw ma Wally Seck, xaw ma Sidi Diop, dégg rek laa am ci ñoom. Ndax Wally Seck mun naa ne maamam Nogay Mbay ak sama maam ñoo daan ànd, mooy fee ci Pikine télé bu bees. Mun naa ne ñoom Thiat Seck ñooñu, ñoom Ousmane Seck ñoo ma yar, mais Wally moom wax fa dëgg Yàlla aw ma sensu gisante ak moom. Te tamit li may wax nii du question que ne dama bëgg ci moom dara wala leen, mais dëgg rek mooy moo ma yàq, dëgg mooy dëgg. Waaw, ma bëgg rek gars yi ñuy rafetal àdduna, ñuy baalante, ñuy jégalante te ñuy defal luy boole. Nañuy yor suñu puso ak suñu wëñ, fu xotteeku ñu ñaw, ndax ñun ñi nga xamante ne Yàlla daf ñoo dénk baat ñuy wax ngala, nañuy xool luy rafet ñu koy wax, nañuy xool li nga xamante ne day boole ay nit ñu koy def, te ñuy bàyyi di tàggale. Comme sama gars yi di laa leen indiloon, naan leen à la prochaine, ciao.